Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya al mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, mbooleem mbokk yi nekk ci groupe Akademiyatu Tasawufil Islami, ñu leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Xaadim Buso fas yéene ñëwaat ak yéen ci leçon ñaareel bi di addarsu saani ci téere bi ñuy wax alwaraqaat fi usulil fiqhi. Ci dars bii di weesu waxoon nañ ci muqaddima bi lu yaatu. Tey nag ñu fas yéene ñëw dugg ci biir téere bi. Waxoon nañ nag ki taalif téere bi mooy Abdul Malik Ibnu Abdillah Ibnu Yusuf al Juwayni, imaamul xaramayni Abul Maali, tam faatu année 478 ci gàddaay gi, nekkoon boroom xam-xam bu mag a mag ci usulul fiqh yi ak ci mboolem xam-xami sharia yi. Téereem bii nag di alwaraqaat, tey moom la ñu commencé. Mu wax ni: bismillahi arrahmani arrahim, amma baadu, fa haadihi waraqaatun tashtamilu ala maarifati fusulin min usulil fiqhi. Mu ni bismillahi, maa ngi commencé samay wax ci turu Yàlla. Allah nag muy turu Yàlla woowu alam la ala zaatil ilahiya, kenn ku dul suñu boroom tudd ko, kenn ku dul suñu boroom munta tudd Allah. Allah nag buñ ko waxee ci aqida mooy al maabud, ndax al maaluh, al maluh, al maluh mooy ki ñuy jaamu di al maabud. Moo tax suñu boroom wax ci Alxuraan ni: wa yazaraka wa alihatak, wa yazaraka mu lay bàyyi, wa alihataka ak sa jaamu Yàlla ak sa jaamu gi ngay jaamu. Kon Allahu mooy al maluh wala al maabud, ki ñuy jaamu. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy yor yërmaane di yërëme ci àddina ak ci àlaxira. Arrahimi, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm jullit yi ci àlaxira. Mu mel ni kon mu wax ni amma baad, ginnaaw loolee, maanaam ginnaaw muqaddima bi ma def ci du ci Yàlla, fa haadihi lii waraqaatun, ay kayit la wala ay page la wala ay fooy la, tashtamilu yuj dana lamboo, ala maarifati fusulin ci xam ay taqale wala ay buntu, min usulil fiqhi ci xam-xam bu ñuy wax usulul fiqh. Kon lii ay page la yoo xam te ni man Abul Maali maa ko bind, mu lamboo xam ay taqale ak i buntu ci usulul fiqhi. Kon bu nee waraqaatun, liñ ci jublu mooy ay page la yoo xam te ni bariwut, ay page la yoo xam te ni bariwut. Tashtamilu yuj dana lamboo, ay mustamila, ndax al jumal ba'da nakiraat awsaaf, saa yu jumla ñëwee ginnaaw nakira wasfu lay doon. Kon tashtamilu joj dana lamboo, ala maarifati fusulin ci xam ay taqale. Fusul jamxa faslu la, faslu mooy ak taqale, liy taqale bunti yi nga xam te ne moom la ñuy jàng ci xam-xam boobu, min usulil fiqh yi ci usulul fiqh. Kon boo déggee mu wax ni waraqaat ay kayit la, day wane ni kon ndekete kat téere bi lamboowut mbooleem masaili usul yi, téere bi lamboowut mbooleem masail yi aju ci usul. Am na masail yu bari yoo xam nekkul ci téere bi, am na masail yu bari yoo xam te ni nekkul ci téere bi. Mu mel ni kon mbokk yi, xam-xamu fiq ci boppam mooy xam-xam bu am solo boo xam te ni mooy jàngale ñu xam li araam ak li dagan ak ahkaam sharia yi, maanaam attey sharia. Kon xam-xam boobu lépp luy cosaanam nga xam ni mooy tax ñu xam ko, kon xam-xam bu rëy la muy usulu fiq. Ndax fiq moom la suñu boroom wax ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Fiq mooy ilmul ibada, mooy xam-xam bi ñuy jaamoo suñu borom. Kon xam-xam bi lay tax nga dégg fiq nag muy usulul fiq yi, kon day wane ni xam-xam bu màgg la, xam-xam bu rëy la, xam-xam bu mat a bàyyi xel la. Ndax xam-xamu sharia mooy xam-xam bi gën a màgg ci xam-xam yi. Kon xam-xam bi koy xamle di cosaanam kon mooy xam-xam bi nga xam te ni xam-xam bu màgg la. Kon usulu fiq nag mbokk yi ci xam-xami aala yi la bokk, xam-xam yi ñuy jëfandikoo Nga xam nekkut nekkut gaaya, waaye wasila la, dañ ciy jaar ngir am luñ xam. Kon dañuy jaar ci usul ngir xam fiqh, ngir xam fiqh. Li lay xamal tamit ni téere bi lambowut mbooleem masaili fiqh yi, mbooleem masaili usul yi, mooy dafa wax ni waraqaatun. Waraqaat boo demee ci naxu ñoom si murla dañuy wax ni jamxu mu annas salim la. Jamxu mu annas salim nag buñ demee ca sëriñum naxu ba muy Sibawayhi da koy boole ci jumuxul xilla, jamxu yi nga xam te ni ak néew lay wane. Kon day wane kon téere bi kon lamboowut ak mbooleem xam-xami usuli fiq yi, waaye dafa am lim ci wax rek. Li waral lool nag buñ jàpp ni borom téere bi dafa nekk ku gàtt xam-xam ci mbir mi, waaye la ko waral mooy daa taalif yeneen téere yu bari yoo xam te nii benn téere bi ci gën a siiw sax bokk na ci téere yi nga xam te nii moom lañuy wax amidatu ilmil usul. Dañ ci ñëw. Téere na taalif na yeneen téere yu bari ci fànn gi ñu nekk muy usul fiq, bokk na ci at talxiis, téere bi ñuy wax at talxiis téere bu màgg la. Téere boobu da cee talxiis téere bi ñuy wax at taqrib wal irshad lil Baqillaani. Baqillaani moo taalif at taqrib wal irshad, Abul Maali ñëw talxiis ko, tudde ko at talxiis. Am na beneen téere bi ñuy wax al burhaan. Al burhaan nag umda la ci amidatu ilmi fiqhi, ilmi usul fiq, umda la ci amidatu ilmi usul fiq, maanaam ab ponk la ci ñeenti téere yi wax ni mooy ponk xam-xamu usul fiq, ab ponk la ci. Bi ci njëkk mooy téere bi wax al ahd lil qaadi Abdul Jabbar, moo ko taalif, ak téere bi wax al mu'tamad lil qaadi Abil Hasan al Basri, ak téere bi wax al burhaan. Al burhaan moom moo ko taalif ba tey, ak téere bi ñuy wax al mustasfa lil imam al Ghazali. Ñeenti téere yooyu moom la ñuy wax amidatu usulil fiqhi wala amidatu ilmi usulil fiqhi, mooy ponk yi nga xam te ni ñeenti téere yooyu boo ko peegee nekk nga ak ab kaang fóore ci xam-xamu usulul fiqh, muy at talxiis ak al burhaan ak al ahd lil qaadi Abdul Jabbar ak al mu'tamad lil qaadi Abil Hasan al Basri. Yooyu mooy téere yooyu ak al mustasfa. Ñeenti téere yooyu mooy téere yi gën a siiw nga xam te ne moom la ñuy wax loolu. Buñ nee xam-xamu usul fiq nag mbokk yi, dafa wax ni wa zalika, ca loolee nag muy xam-xamu usul fiq booba, mu allafun luñ toggale la min juz ay ni ci ñaari xaaj mufradayni yuñ weetal. Kon ñaari xaaj la yoo xam te ni yuñ weetal la. Buñ ne usul dañ ne usul ni fiq, te lépp lu mel noonu nag pour nga xamle ko faaw nga xamle xaaj bu nekk ci ñoom ñaar. Buñ nee mufradayni nag liñ ci jublu mooy day génne bépp mbir boo xam te ne murakkabayni la, luñ toftale, loo xam te ne dañ koo toftale goo xam te ne lu mel ni nga ne in qaama zaydun qumtu, loolu murakkab la, mufrad bu nekk maanaam murakkabayni lañ. Waaye buñ nee usulul fiqh moom mufradayni lañ, ndax buñ nee mufradayni liñ jublu nag jubluñ ni mufrad la boo xam te ne dafa muqaabala ak jamoo ak musa wala musanna, déedéet. Waaye dañoo wax rek ni dañoo bëgg a wax ni nekkut murakkabayni rek lañ bëgg a wax, nekkut murakkabayni. Moo tax mu xamle usul fiq daan ni fal aslu, mu ni cosaan nag buñ ko waxee maa yubna alayhi xayruhu, maa mooy loo xam ne yubna def na tabax alayhi ci kawam xayruhu lu dul moom. Lépp loo xam te ne dañoo tabax ci kawam dara rek xamal ni loola ne ci suuf moom mooy cosaan. Kon buñ ne usulul fiqhi kon al usul jam'u la, maanaam pluriel la, mbo yu bari la. Mufrad bi benn bi singulier bi mooy asl. Asl nag buñ ko waxee mooy cosaan. Cosaan mooy lépp loo xam te ne nii dañoo tabax dara ci kawam. Kon miir bi buñ nee cosaan li mooy fondement bi. Kon loolu nag am na benn borom xam bu mag bu ñuy wax as-Subki, al alimu as-Subki, moom daa ni mu koy taxrif dafa wax ni maa yatafarra'u alayhi ghayruhu, mooy loo xam te ne nii lu dul moom la ci bànqaasoo. Li tax mu taxrife ko noonu mooy day daw ñu ni ci misaal bàyyikat mooy cosaani doom, al abu aslul walad. Te bu ñu waxee loolu kon bàyyi deesu tabax doom ci kawam, laa yubna alayhi xayruhu, doom tabaxuñ ko ci kaw bàyyi. Mu ni kon maa yatafarrahu alayhi xayruhu wala maa yatafarrahu anhu xayruhu, loo xam te ni daa am lu ci bànqaasoo. Waaye ala kulli xaal ñaari taxrif yépp yu baax lañ. Mu ni nag wal faru, mu ni bànqaas nag mooy lan? Maa yubna ala xayrihi, mooy loo xam dañ koo tabax ci kaw leneen, loola mooy bànqaas.
Waaye boo seetloo fii dafa taxarif banqaas, dafa xamle banqaas mooy lan, waaye soxlawuñ lool ndax banqaas bokkut ci xam-xam bi, bokkut ci xam-xam usul fiq, waaye dafa wax rek istitradan ngir da caa àgg rek, ngir bëgg ñu gën a xam lan mooy cosaan dëgg-dëgg, moo tax mu xamle banqaas. Cosaan ak banqaas ñoo fi xam, ñoo fi nekk muqaabil la, maam ñaari ñu muqaabala la, dañoo jàkkaarloo. Moo tax bi mu taarifee asl gi ñu soxla, mu taarifaale farxan ngir soxlawuñ ko, waaye day gën a leeral mbir mi. Wal fiqhu, mu ni fiq nag moom mooy lan? Maarifatul ahkaami sharciyyati allati tariquha al ijtihaad.
Mbokk yi, mu ni fiq kon mooy maarifatul ahkaam, xam atte ya. Bu ne xam atte yi nag, maarifa moom bokkut ak ilmu. Ilmu mooy loo xam te ni idraaku shay ala ma huwa alayhi, mooy nga xam mbir mi comme ni mu amee. Maarifa nag moom léeg-léeg mu nekk xam gu wér, léeg-léeg mu nekk xam goo xam te ni day aajo woowaat settantal, ngir day am xaaj boo xam te ni zanni la ci biir ak njort la rek. Maarifatul ahkaam, xam atte ya. Atte yan? Bu ne atte yi rek day dugal atte yëpp. Atte yi nag bari na. Am na atte yoo xam atte médecine la, am atte yoo xam atte xel la, am atte yoo xam te ni atte yi ñuy làmb daj ko la. Comme lu mel ni nga ni sawara day lakke, kooku ku ne xam na ko ci ak làmb. Wala ñu ni benn moo ëpp ñaar, moo ëpp benn, wala ñaar benn ay xaajam, yooyu ay attey xel la. Wala ñu ni naan soow kat baaxut nga boole ko ak lekk jën, kooku attey médecine la. Kon bu nee atte yi rek day dugal yooyu yëpp, waaye bu nee ashariya, atte yi nga xam mooy attey sharia, day génne mbooleem atte yi ñu waxoon, dugal attey sharia yi, muy attey julli yeeg, attey woor yeeg, attey natt asaka yeeg, attey yi nga xam ne mooy sharia. Waaye allati, attey sharia ya nga xam te ne tariquha, yoon wañ koy xamee mooy al ijtihaadu ak farlu. Kon attey sharia yi bari nañ, waaye attey sharia yi nga xam ne usulu fiqh moom lay jàngale mooy attey sharia yi nga xam te nii day génne ñaari mbir yi ñuy bëgg a wax. Mbir mu njëkk mooy attey sharia yi nga xam te nii attey sharia la, waaye dañ koy xam ci ak dog ngànt, nga xam te ne faaw nit ki da koy xam, nga xam te ni moom du jar sonn, du jar dara, nga xam te ni ñëpp xam nañ ni julli dafa war, ñëpp xam nañ ni woor dafa war, ñëpp xam nañ ni njaaloo dafa araam. Kooku ay attey sharia la yoo xam te nii dañ koy xam ci ak darura, ci dog ngànt, nga xam te ni ñëpp xam nañ ko, jarut sonn. Day génne it al ahkaam al aqadiya wala al aqaidiya, day génne atte yi nga xam te ne atte pas-pas la, ndax atte yu njëkk yi ñu waxoon nga xam mënta ñàkk, kooku aw yoonam, yoon wi ñu koy xamee mooy ad darura, nga xam da nga koy xam par force moom. Atte sharia yi nga xam pas-pas la nag moom aw yoonam mooy qat'u, moom képp dañ ci ak dog la, maanaam ñëpp dañ ci war dogu ni Yàlla am na ci misaal, atte pas-pas la, kooku jërut ijtihaad. Atte ni Yàlla xam ni Yàlla ko am la, xam ni yonente yi dañ leen yónni, kooku atte sharia la yoo xam te nii moom jërut ijtihaad. Kon atte sharia yi ñu soxla fii ci usul fiqh mooy nga xam te nii bala nga koo xam da ngay def ijtihaad. Ijtihaad mooy lan? Istifraaxul wus'i wala al juhd, istifraaxul baslul juhdi wa istifraaxul wus'i listinbaatil xukmi shar'i, mooy nga sonn ci jël aliyaat yi nga soxla, muy outils yi nga soxla yépp ngir génne atteb sharia boo xam te ni amul woon nas, kooku mooy ijtihaad. Kooku nag yoon yooyu nga xam te ni lañ cay xamee bala nga koo xam faaw nga ijtihaad, yoon yooye atte yooye ngay soxla, atte yooyu la usul fiqh di jàngale. Kon faaw kon atte yooyu day nekk yoo xam ne dañ ciy sonn. Kon dañuy wax ne képp koo xam te ne xam na benn atte ci benn masala ci fiqh, dañ naan faqiha, kooku dégg na ko. Waaye ki xam ab buntu nag, buntu mat sëkk, nga xam ne buntu nikaax, dañ naan diw day ab faqiha baaba nikaax, dégg na buntum nikaax, buntu sëy. Waaye ki dégg masail yi ñu soxla yépp ci fiqh nag, masail yi peeg yépp, muy li commencé tahaara ba ci al faraid wal mawarith, nga xam da koy xam, jàpp ko, xam xilaafaat ya ca am, xam raajex la ca lëng, xam wuute gi ci borom xam ne wuute, xam lañ ca ijmaa, lañ ca dëppoo ak la nga xam ne borom xam ne wuute nañ ci yépp, nga xam ko. Kooku nag la ñuy tuddee faqih. Faqih dañ koy tuddee. Waaye kañ lañ koy tuddee mujtahid nag? Mooy mu boole mbooleem aliyaat yi nga xam te ni dañ ko soxla ngir mën a génne atteb sharia, ñu tuddee kooku mujtahid. Bu boobaa day am lu ñuy wax mujtahid mutlaq ak mujtahid fil madhab. Yooyu yëpp nañ ko jàngale insha Allah tabaraka wa taala. Wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.